الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di leen balu àq, di leen bal àq, surtout ñi ci salle bi ñun fi fekk. Ñu ngi ziar ñëpp, di ñaan rek ñëpp ñu def téléphone yi vibre wala silence. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, soxna Aïssa. Bu ñu jiitalee sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, te julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
niñ ko baaxoo defee te mooy ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin,
Alhamdulilahi rabbil alamin.
alhamdulillahi ala kulli haal,
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
alhamdulillahi alwahidul ahad,
Alhamdulilahi wahidul ahad.
alhamdulillahi xaqa hamdihi,
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
suma salaatu wassalaam
Summa salaatu wa salaamu
ala sayyidina Muhammad Rasulullah
ala sidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïssa, ñu nuyu suñu xarit yi nekk ci àdduna bi yëpp, te jiital ci xarit bu mag bi, soppe bu sell bi,
Sallallahu alayhi wa sallam. Makkatal mukarram.
Seydou Wujud Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ñu ànd ñun ñëpp dem siyaare ko,
Amin.
julli ca jàkkaam ju tedd jooju 40 rakka, 40 julli,
Ndeysaan, ndeysaan.
dem ca raw doom ba ñaan texeg àdduna gu alaxira. Suñu fi jógee ñu ni yoru dem ba baytillaahil haram. Maa ngi gis Abdou Aziz nga def benn film bu ma neex fan yee passé, bi may waxtaan ci lësi bi bàkkata fu ma tudd jëli nga ko.
Ndeysaan.
Est-ce que Aziz moom changé wul ko?
Aziz kañ temps yi moom ba nga ko seexalee ba tey am na lu dolli ko ci moom de.
Dama ko seetaan fii kontaan ci moom, waaye fan yii booy wax day dem toog fee naan glace.
Danga ko seexal nag ak ay taalibe yu bare, est-ce que du loolu tax?
Waaw, bu ma siyaaree Rasulullaay jox ma jumaam ji, ma dem Kaaba gi nga andil ma ko,
Wallahi Aziz, wallahi
dàq ko, doo ko dàq.
wallahi. Déedéet, bàyyi ba ci kanam.
Kon jox ko lettre de nu tudd explication.
D'accord. Aziz, après ngeen ñu kaaba gi.
Bee de moom dama ko démb laa ko doon xool.
Waa régie ñu ngi ñuy dégg kaaba gi nañ ko wane.
Waa kay, loolu de mooy tax nu baal ko àq. Dem julli ca Kaaba ga, tawaaf ko juróom-ñaari yoon, dem taxaw maqaama Ibrahim,
Ndeysaan. Ndeysaan.
def fa ñaari rakka.
Ndeysaan.
Soo paree soxna Aysa nga topp tuuti dem naan sam-sam.
Ndeysaan.
Yàlla na ngeen ko def yéen ñëpp bi jaay seen wujud alayhi salaatu wassalaam.
Amin yaa rabbi. Amin. Amin yaa rabbi.
Toppaat tuuti ci kanam def safa ak marwa. Soo fa jógee na nga ñëw ci dal yi noppalu tuuti, bu ëllëgee nga dem Muna, def fa ñetti fan, fa ngay jaare dem Musdalifa.
Ndeysaan.
Sama bokk yi waajal aj Màkka nu topp ko noonu nga koy defee. Soo jógee foofu da ngay dem Arafa, sànni jam, yendu fa, def Musdalifa boobu, jël for fa ay xeer yooyu ngay sànni jamra ñetti juróom-ñaar.
Jamra.
Soo del see Muna boo léegi nga dem sànni ji jamra wala ci guddi gi bokk. Soo jógee jamra ba da ngay daal jubal si waat ci kaaba gi, defaat beneen tawaaf, aj gi jeex. Soo bëggee umra nag nga bàyyi benn fan ñaareel bi nga génn tuuti dëkk bi dem armalaat dellusi. Yàlla na ngeen ko def yéen ñëpp ak nu ci barkeen bi alayhi salaatu wasalaam.
Ñetti façon aj yi am.
Waaw, dafa am bu ñuy wax ifraat ak tamatu, moom la ñuy def ci biir, ak xutama.
Frat. Mu tama.
Waa kay, ifraat la Sénégal di def ñoom, ndax moo gën a yomb ci ñoom, parce que bële dafa laaj sacrifice après, waaye bariwul fere.
Sénégalais lu ñuy faral di def. Ndeysaan.
Suur bi ngay tawaaf rek ngay taraxlaayu, soo noppee sumiku nekk sa business.
Ndeysaan.
Boo dee commerçant demal jaayi, soo dee ku ñëwul ci dëkk bi nga dem noppalu ba tawaaful wi daa jot nga defaat ko. Waaye foog nga am hadiyu, mooy tabaski. Du tudd tabaski mais danga ko fay génne.
Sarax lay doon.
Waa kay, comme boo jógee fii nag néew doole, bañ loolu fekk la ci bañ faa jënd xar, moo tax nga def ifraat. Waaye ñi ko man moom loolu la ñuy def, mooy ñetti aji Daañu ci ñëw bi séparé. Parce que weeru aj waa ngi suñ kanam nii di ñëw dégg ma si incha allah.
Incha allah. Ñu ngi suñu kanam incha allah.
Suñ jógee Makkatul Mukarram siyaar mboolem soppe ya fa nekk yëpp.
Moom soxna Nogay.
Ñoom soxna Nogay Faal fa lañ nekk, moom du découragé du daw.
Ndeysaan.
Soxna Aysatu fa la nekk Arabie Saoudite, du découragé du daw. Ak ñoom soxna Jeynaba tout ça, ñëpp ñëpp, ak ñi nga xam ni bu ñu lim leen du fi xaj.
Déedéet.
Ci ngay jaare li ko wër diggante Koweït, Bahreïn, Oman, Qatar, dëkk yi ko wër yëpp ñu siyaar leen, mboolem golfe bi.
Ndeysaan.
Tey ñaan diggante Makka ak Yemen, Abdou Aziz, coow la fa nekk jeex.
Jàmm am fa.
Bal yaa ngay daan rek ay jullit kese ñooy xeex.
Wallahi wallahi.
Te Makka moo nekk sunu royukaay normalement. Te moom kat mooy sutti affaire bi foofu. Te moo waroon kuy xeex mu àtte la.
Wallahi.
Waaye foofu moom muy dóor rek. Tey jullit rek lañuy bombardé. Yàlla na Yàlla wis ndox mu sedd.
Amiin yaa rabbi.
Te Oman mu ngi ciy bàyyi xel ndax yonent bi ne woon na ku mabbu Kaaba gi sama ginnaaw, Yàlla mabbu sa àdduna sa àllaaxira. Kon kenn ñi mu fa dóor bomb ci biir jub Kaaba gi. Nga dem làqatu ci magum jëm tey sànni xeer yow. Lu yéeme la. Waaye Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam. Suñu fa jógee ñu jël avion jaar noonu rek tàyyi ñu jëm États-Unis d'Amérique. Siyaar leen 52 ou 53 pays yëpp muy États-Unis d'Amérique. Di ñaan suñu borom defal leen sutura, surtout nag soppee fa nekk te gëm lislaam. Yàlla may leen kattan ba lislaam ëpp doole foofa lu dul moom.
Amiin yaa rabbi.
Te ñu bari ay xéewal te am ay kayit te am ay borom kër te liggéey ba dox.
Amiin.
Nu yónni suñu ndaw la nekk foofu mu wëral nu joxal nu leetar yi.
Soxna Mari ak sëñ Daam.
Waaw, soxna Maria ak sëñ Daam. Ñu leen di siyaar bu baax a baax, leen ñaanal jàmm, tawfeex, sutura. Ak mboole ak mu waaw, ndeysaan ndeysaan, jàmbaar la.
Ak Modou Maram. Ak ñeneen ñi ñu mënta tudd.
Mu nga fay daw lool, Modou Maram Samb ndeysaan.
Modou Maram ndeysaan.
Kon moom sax daa mel moo soxna Maria da ko jox mu nekk représentant foofu.
Ah, doy na waar de.
Wëral nu américain Modou Maram Samb, jaajëf.
Ndeysaan.
Ok, boo fa jógee ñu nga dem Europe, Union bi tout ça nga boole leen siyaar ñëpp, surtout soppe lislaam yi fi nekk.
Union bi yëpp. Waaw.
Waaw, ci ngay tuddi ay Italie ak Espagne ak Bruxelles ak yëpp ya fa nekk rek, doo bàyyi kenn. Yal na Yàlla defal leen tawfeex ak sutura ba kera ngay génn foofu jëm ci léewu Londres yi, siyaar leen ñoom ñëpp, Hollande ak li ko wër.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waaw kay, ñu ngi siyaar ñëpp di leen ñaanal tawfeex ak sutura rek.
Amiin yaa rabbi.
Ba ñëw Afrique ji ak li ko wër lépp, problème mu temps la moo tax ngeen demee def noonu, ngeen bàyyi ma xel. Waaw, kon naa africain yëpp ñu nuyu leen, bàyyiwuñ fenn, ñëpp ñu ngi leen di siyaar.
Continent Afrique yëpp rek bàyyiwuñu kenn.
Duñ fàtte nag lu gàtt gàtt nga dem ba Bruxelles ak ñoom ama fi ñu nekk,
Ama
ñu siyaar leen.
ama waa Argentine ak waa Brésil maa ngi gis seen commentaire yi ndeysaan.
Argentine ak Brésil, waaw, ñu waa kay
Wallaay mosuñu leen fàtte, léeg-léeg temps bi moo ñuy njët.
ñu ngi leen di nuyu te leen siyaar. Non, ama tax ñu bàyyi leen rek, bul wax loolu, bu ne mosuñu leen a fàtte, dañ leen fàtte woon ndax benn waay
Aha, ñoom Cheikh Faye, Ama Sarr. Ama waxuma de, sëñ bi mooy wax.
ah mooy fan yi gis naa yaa ngi may woo, waaye daf fekkoon ma jàpp, maa ngi lay jégalu lool. Di la ñaanal tawfeex ak sutura, daal di cëppeelu ci réewum suñu bopp mi, di ñaan Yàlla mi man Yàlla na ñu sottil xéwal li ñu yor ci ay mbell.
Amiin yaa rabbi. Sénégal. Amiin.
Xam nga mbell?
Ndeysaan. Ay dóor. Mbel xaw ma ko de.
Ay dóor nga wax.
Waaw, dama xam.
Subhaanallahi la xasim.
Walhamdulillah.
Mbell nga naa dóor.
Dama xam luy mbell.
Abdou Aziz mbell xam na ko.
Ah, laaj ko ko. Lan mooy mbell, Abdou Aziz?
Abdou Aziz mooy recette li ñu yor ci recette fii Sénégal, ay valeurs yi fi nekk.
Wallaay du la tontu. Kii maa ko tane sëñ bi.
Aha, kon ay dóor nga ko yow tamit. Sëñ daam na ci wax mbell nga naa ay dóor.
Mbell mooy lan?
Lépp lu ñuy gase ci suuf, or bi, jamaa bi ak yi ni mel yëpp.
Richesse.
Waa kay, mooy recette, loolu laa bëgg a wax.
Mbell.
Nga bëgg ko tudde ay dóor, jàpp ko nag wala fa koy wax.
Mbell waa.
Kon nag yal na Yàlla may nu muurloo ko.
Amiin. Waa Jogo ñu ngi leen di nuyu.
Waa yii amuñu morom, maa ngi ko doon fàtte.
Waaw.
Waa jóge ñëw nañ fi keroog def délégation bu takku.
Amuñu borom. Wallaay. Billahi.
Waa kay, ndax seen bi bi fi jógee maa ngi siyaar seen xalifa bi waa Daaru Fall.
Macha allah. Aha. Ndeysaan.
Ndeysaan, dem na ba ñoom bi ñu demee di ko wax ñëw gi, daa ubbi téléphone am moom sëñ ba fa
Ndeysaan.
ne ko moom lay seetaan,
Wallahi.
dem leen waxal ma ko ndax mën naa ñëw ci suñu gàmm gu mag gi ñuy def foofu, ànd ak télé bi pour jàppale ko.
Ndeysaan. Ndeysaan. Incha allah. Incha allah.
Ndeysaan, yóbbante bi agsi na, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex.
Amin yaa rabbi, ndeysaan.
Waaw, nee na borom dëkk ba ci boppam bi sëñ ba moo wax loolu. Génn téléphone wane ko leen ñii lay seetaan booba tey bëgg laa leen gis.
Ndeysaan.
Loolu lu rëy la ab dosis. Kon nga préparé jogo.
Wallahi. Incha allah.
Ah, ne étudiants yi fii dama leen ngeen jàpp ko bu ñu defee vacances ba bokk ba pare bokk. Yéen ñëpp ngeen war faa daje.
Comme ça ñu mën leen seeti. Incha allah.
Leen def keroog dafa rëy. Xëy xëy ànd doo ñoom ñëpp ñëw fi.
Dafa rëy. Wallahi.
Yàlla na Yàlla def tawfeex sutura. Kenn du leen fàtte ah.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Ok, bu ko defee maa ngi lay siyaare. Di siyaar, maa ngi siyaare ñu saal ba noppi.
Waaw, te ñoo am gan tey sëñ bi.
Góor jigéen mag ndaw. Waaw, soxna Khadija.
Soxna Xadi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di wax ni rek moom it Yàlla bu mu rëccu lu mu duggee ci lislaam, ndax lislaam kenn du ci dugg di rëccu. Donc mu nekk lu am solo, ndax li may wax ne chaque fois yaa ngi koy wax, à chaque fois chaîne bi lu mu tuubal kenn xamul lu mu doon, kenn mënu ko wax, mais loolu yëpp sant Yàlla la, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ñëwul ñoo ëpp ñi ñëw, ñi ni gis moo ëpp ñi ni gisul. Ñi déggul làkk bi sax ñu ngi tuub te dégguñu làkk bi, parce que dañ leen koy traduiral, mu nekk lu yéeme.
Dëgg la.
Donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax soxna Xadi. Tey dafa ñëw julli see fii, mu nekk lu am solo, jóge Dakar. Xam naa ni sëñ bi ñaanal na ko, waaye na ko ñëpp dooli ñaanal rek, mu nekk lu am solo. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, li ngay wut ci yoon bi Yàlla na nga dajeek moom ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Dama ko wax léegi ni ko booy tànn ba dajeeg li gën,
Ndeysaan.
kooku ab dosis du sens mérite la bu la Yàlla may.
Mérite. Ndeysaan.
Parce que di dund ci ab àdduna ba làq vingt quelques années te daje ak Rasulullah, musiba mënu ko ëpp.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay azim.
Ah, waaye booy wax ba jàkkaarloog moom na nga xam ni ngëneel mënu ko ëpp.
Wallaay. Te déedéet.
124 000 prophètes ku ñëw def sa mission ba ngay dem def nga sa déclaration bàyyi si ginnaaw ni am na kuy tudd Ahmadu kuy ñëw,
Prophète. Wallaay.
su ñëwee li ngeen nekkoon na ngeen ko baax. Wa man yabtaxa xayra islaami diina falan yaqbal minhu, Alxuraan ko wax. Ma wax ko ni ko Jésus dafa waxoon ni ci fin de carrière am, muy suur bi nga xam ne ci la ko trahison yi ñi ko doon trahir pareel pour sacrifier ko, mooy bis bi nga xam ne buñ ne suba la ñuy reer reeru Pâques, suur boobu la ko gaa yi takkatoo jaay ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mi ngi toog ak 9 personnes ci ay gaayam, moom moo nekk 10 à partir de 17 heures. Ñu def seen waxtaan ba noppi, ku ne di koy wax ni ko yaa gën ci man sama ndey, yaa gën sama baay, di ko wax cofeelam. Jésus teen ci kaw diir mu sëggaat ci suuf ni lii ngeen wax ni balaa na ni suba da ngeen mel ni mosu leen maa xam, yéen ñëpp may wor. Ndax dëkk bi mu nekkoon booba ci Rome ñëpp pare woon nañu pour rey ko. Noonee mu ko waxoon bi heure bi jotee avant ñu jul tisbaar, waxtu 2 heures boobu jul tisbaar amul, ñëpp woon nañ ko ginnaaw ba mu des kenn. Kenn ki mu àndaloon jàpp ni moom mooy homme de confiance am, mooy secrétaire particulier bi moom boo xam ne jàpp na ni kii nag mooy ci sës ci man.
Ndeysaan.
Mu ne ko nan déplacé wu comme gars yi war nañu dem ci ginnaaw dëkk bi ci benn xeer wala benn xunt. Mu ne ko nan làqatu fii ba guddi ñu dem. Biñ demee ba 18 heures 19 heures jot, kooku ne ko teemaa dem wuti lu nu lekk. Jésus xool ko ba yàgg ne ko est-ce que mat na ko? Mu ne ko waaw, ndax damaa xiif.
Te
Mu ne ko ndax yow du yaay ki may jaay? Jésus wax ko loolu. Mu ne ko xalaatuma ko.
ndeysaan.
La ndaw soo xoon waat naa ko sama bàmmeelu yaay. Mu ne ko kon demal. Naka la génn, gaa yi xàmmee ko, jàpp ko ni ko ñaara ban am ñu sacrifié la yow, ndax xam na ne yaa mujj ànd ak moom. Ñëpp wax nañ ko. Deux, wala nga wax ñu moom fu mu ne ñu dédommagé la yow. Kon nañ la koromp jox la alal nga wax ji fu instant nekk ñu rey ko. Ndax tax na suñ ndaw yëpp wan nu ginnaaw féeteeg moom, góor ak jigéen ñi. Mu mel ni moom dong moo fi nekk yor boobu bay la dëkk bi. Ñu jox la alal nga ànd ak ñun wan nu fu mu ne ñu rey ko, wala yow mi ñëw ñu rey la. Mu ne d'accord naa ngeen jox ma. Ñu dik ko lu bare bare bari ci alal. Moo ànd ak ñoom. Bi ñëwee ba jub fi instant nekk, yonent Yàlla instant Même pas lu des 200 mètres, mu leen xaar leen foofu ma dugg, xeer wee laa ko bàyyi woon, ma seet bu fa nekkee ma wax leen ngeen ñëw. Waaye bëgguma àndandoo yéen ngeen dugg mu jàpp ni mu xam ne maa ko jaay. Ñu ko demal. Waaye bi muy def secret ak réunion moom ñooñu, borom bi tabaraka taala mu ngay réunion ak i malaakaam.
Ndeysaan.
Invité yonent Yàlla Iisaa ni ko diglul, mu ñëw, mu ne ko ubbil ko diggante ak gaa yi, ni ko xool sa waaj lim la naral. Waaye dana xam ne ñoom dañuy fexe pour daaneel la, man maay fexe kat mag bi. Xam nga nooy def? Mu ne ko dama lay jël déplacé la, moom mi lay jaay moom laa fiy bàyyi. Bi ñëwee ci biir néeg bi fekk yonent Yàlla Iisaa, waxtaan ak moom ba noppi bëgg génn, Iisaa ni ko xaaral, toogal. Mu toog, Iisaa ni fes, suñu borom yëkkati ko mu dem. Mu toog diir jaaxle ci loolu, xamul fu mu koy gisee, te wax naa ak ñii gaa yi ngi koy xaar. Diir bu gàtt gaa yi xaar xaar gisuñu ko, ci leen dem dugg si. Fekk Yàlla soppi waa ji, mu yor jëmm yonent Yàlla Iisaa ak tolluwaayam ak deram lépp, dara wute wut ak moom.
Wallaay.
Borom bi nee na Iisaa mi ñu wax ni dañ ko jam ci croix, daaj ci croix, borom bi nee na juum ngeen yéen ñi ko wax. Yéen ñi wax ni dañoo rey yonent Yàlla Iisaa, borom bi nee na juum ngeen yéen ñi ko wax. Yéen ñi nga wax ni suul nañ ko, juum ngeen. Maa xataluhu wa maa salabuhu walakin subbiha lahum. Yàlla nee na moom mi nga xamante ne moo fekk histoire bi, promoteur bi ba noppi tëgg ko, nee na sama mbër mi di Iisaa, kenn reyu ko, kenn daaju ko ci croix ba ngeen di ko toppandoo. Bu feet yi jotee ku nekk tàllal say loxo gàddu sa dénk, ne sama mbër kenn du ko def noonu. Ka ko doon jéem a jaay moom laa soppi jëmmam, yëkkati yonent Yàlla Iisaa bar rafahu laa, yëkkati ko mu dem. Iisaa nekk ca deuxième asamaan. Foofu la ko suñu borom def. Yonent bi nee na romb na ko kere ba muy ñaan.
Ndeysaan.
Mu toog ci deuxième asamaan moom yonent Yàlla Yusuf. Mu nuyu leen ne ko loo fiy def? Mu ne ko damaa war a wàccaat moo tax, te Yusuf day continuer, moo tax ñu teg fi ñun ñaar, waaye fi kenn fi war a nekk.
Ndeysaan.
Kon def naa soxna Xadija posé naa ko question léegi ni ko lu tax ngeen ni Iisaa Yàlla la, Mariama Yàlla ju sell ji, ba noppi Yàlla nekk Yàlla, muy ñetti Yàlla. Maa ngi ko koy laaj léegi nii.
Ndeysaan.
Te Yàlla benn la war a doon, ilahun wahid, du doon ñaar. Xam nga monde bi ki koy dirigé, su fekkoon bu jant bi bëggee fenk keneen ne ko déedéet, heure bi jotagul, parce que ñoo fi yem fu ñu jëm. Wala bu bëggee fenk la jant ci fenku, keneen ne ko man saw laa koy jëlee tey parce que jubóowunu, kon du dox.
Du dox.
Te bu ñaar Yàlla amoon rek di ngeen di tudde cohabitation mooy daal di am. Moo tax suñu borom ni nanguwuma ko, man duma am cohabitation ah boo xamante ni dama naan nii laa bëgg, kenn nii laa bëgg. Moo tax damay éliminer ñëpp, ngeen di jaam menam seul maa fi nekk di Yàlla. Kon Iisaa du Yàlla, doomu du Yàlla, du doomu Yàlla. Laaj na ma question sax doomu Yàlla ji ñuy wax, ma ne ko li ma lay tontu rek mooy doom ñaara koy jur. Ñaar condition rek nga mën a amee: takk jur mbaa fo jur. Seet bu ngeen ci féetale Yàlla. Su fekkee Yàlla dañ koo takkal jabar muy Mariama, mu jur ci Iisaa, ban église lañ ko takke? Ban pape moo ko takk? Te christianisme bu ñuy takk jabar dañuy joxe bàgg. Kan moo tëgg bàgg ba? Yaakaar naa du yomb.
Ne woon na balaa àdduna tukki dina leer naññ li daloon fii.
Waaw, pour wax la mariage amul. Ba nag bu mariage amoon, ponkalum jàmbaar mu toll ni Yàlla, su ko tuuti ko toll ni Mariama recevoir, waxuma jur Iisaa, waaye bu soobee Yàlla ci armée lay la jëm. Am déet? Jëkkër assis da nga koy mën a dékku, borom bi daa ngan de.
Ndeysaan.
Te Mariama moom moo ko ëppoon, rëyut, matul woon 1 mètre 60, 1 mètre 50, boo ko net fi lay toll. Jëmm ji rëyut, taxawaay bi gudd.
Ndeysaan.
Te Yàlla dafa large ba noppi dafa long. Kooku koy may jabar, kon nan dàq sëy bi. Bu dee nag da ko am ci beneen yoon, kon jiñ nañ Yàlla njaaloo, te Yàlla di tere ko njaaloo.
Waaw.
Kon mbir mi dana doy war. Ba noppi dañuy gàkkal Iisaa, ndax Iisaa doom ju set wecc la. Nee na inni ya Abdullah, mu juddoo ba pare nekk ci berceau bu ndaw boobu comme liir di kalaw kalaw yi mat amagul 10 minutes la weddil Yàlla yaayam tuuma.
La.
Bi ñëpp waxee yaayam ni kon maa kaana abuki imra a sawhi, Mariama def nga ci askanu wii, askanu Imran lu ci nit mu sa def.
Ndax moom ci Ali Imran la bokk.
Waaw, Ali Imran ci la bokk, maamam la, moo jur papaam.
Waaye yaru ko nag, da ko jur ba pare jox ko góor gu ñuy wax Sakariya.
Sakaria.
Yonent Yàlla Sakariya moom moo yor Mariama. Maanaam sëriñu daara bu nekkoon ca koñ ba. Pour nga comprendre, wala benn imam lañ jël soxna si, yaayam moo ko fa yóbbu, meedu baayam, baayam sax meroon na ci. Ni ko sama doom du ma nangu nga di ko joxe. Mère bi ne ko joxe naa ko nag, du ma ko jëli. Ñu coow woo ci fafu soxna si ëpp ko baat, góor gi yore ko. Moo yar Mariama, yonent Yàlla Sakariya fekk amul woon doom bu jigéen moom. Li ngeen di tudde fils adoptif la xaw ma adopté ko. Yar ko ci diineem moom Sakariya. Ba Mariama moom à l'âge de 14 ans musta gis góor gudul Sakariya. Musta dégg baatu góor bu dul Sakariya. Musta génn doxi, yaramam musta feeñ. Benn pantere lañ ko wutaloon. Jaamu Yàlla rek la fa nekkoon, dem ba mu ëpp martaba ci wàllu wilaayatu, waxuma ci wàllu nuboowa. Nuboowa yonent Yàlla Sakariya, waaye wilaayatu moom Mariama da ko amoon. Malaaka yi bàyyi ko àjjana di ko andil ay ñam muy lekk fi mu tëdd ci biir sambram. Sakariya daana ñëw ni ko yaa Mariam ani laki hasa, mbaa doom maa nar a gàccaal sama doom. Sa yaay dafa am ci man confiance, dénk ma la. Ma war laa yar ba wutal la borom kër wala ma jébalaat ko. Te raisin ji ngay lekk bayuma ko. Pomme ji ngay lekk joxuma la ko. Ni ngay abi wu solo ma la ko. Daal yi nga yor yónnee ma la ko, kan moo la ko jox? Ani laki hasa Mariam.
Ani laki haza.
Mu ree ni ko papa, mu ne ko sama xarite malaaka yi moo koy jëlee def ca àjjana di ma ko jox. Te boobu sëy boobu Mariam amagul doom, jànq la.
Njàngale bu rëy ngi foofu.
Noonu la def.
Ci maanaam boo yoree sa njaboot di leen contrôler ba ci téléphone bi nu yor ngay xool ki ñuy waxal.
Nan nga ko war a contrôler. Waaw, waa kay.
C'est important.
Waaye kan mooy doon Sakariya mi contrôler doomam ci looy sol?
C'est important.
Ban paa la? Kan mooy contrôler Sakariya ci li muy dunde di ko lekk ci yaay yi? Ban meer la?
Ndeysaan.
Lekk sa doom andil portable 400 000 iPhone nga jël. Te xamoo ko ko may. Yow mënoo jur Mariama te yow mënoo jur Insa. Parce que yaa ngi lekk riba. Balaa ngaa doon ndey ju ko mat, da ngay def ni yaayu Mariama defoon. Fob sa doom jébbal Yàlla. Ah, loolu la prêtre yi di jéem ak ñooñu def volontariat pour jébbal seen bopp.
Ndeysaan.
Waaye lu waa ji wax naa doo ñoom duñu yow. Mariama du ñoom duñu moom.
Ndeysaan.
Moo tax mën a jur doom ju baax jooju mu am.
Ndeysaan.
Ku mënta def na mu def Abdou Aziz mënoo am la mu am. Foofu la jaar. Ba gën di doxantu Yàlla Jibril woni Jibril. Ne ko nag kii nag mat naa marié. Waxin la. Kon fokk nga wax ak moom. Parce que mi ngi préparé ponkal mu toll ni Isa.
Ndeysaan.
Wax naa ko ni ko borom bi dafa wax ni inna masala Iisa indallah ka masali Adama. Parce que Adama xalaqahu min turab.
Ndeysaan.
Ba pare suma xaala lahu kun, Adama ne ñokket di waaxu.
Ndeysaan.
Amul ndey ju naan kii ndeyam, amul baay bu naan kii baayam. Noonu rek la fi ñëwee. Ku mën a sàkk ko amul ndey amul baay mu ne ñokket jóg di dem. Kon bu sàkkee ku am baay, ku am ndey te amul baay, boo seetee yéemu kii ke lay gën a yéeme. Parce que kii lu bon bon am na yaay.
Ndeysaan.
Muy Iisaa. Waaye Adama kaccet ci ndey kaccet ci baay.
Waaw.
Soo jàngul ci xaqiiqa doo gis baayam. Waaye soo jàngee xaqiiqa nag di nga xam kan mooy baayam. Dégg nga ko Abdou Aziz? Am na ndey am na baay. Waaye nag pour nga trouver ko di nga dugg ci affaire yi. Gis nga ko noonu. Mu ne la bu la Iisaa yéemee ndax am na ndey te amul baay, waa foo mos a gis góor gu jur?
Fenn.
Góor gu am bu jur. Xanaa Abdou Aziz ko gis. Ah, am na de.
Amul de.
Góor gu jur doom. Xamoo ko? Awaa ku ko jur? Neel Adama. Dégg ko sa kalaas gi naan faaruk Adama lan dag génne ko ci.
Man kay duma ko wax.
Looy wax?
Moom kay daa jékki saa mu nekk ci wetam rek di wéttalam.
Déedéet. Waaw, mais ci faar wetu góosam la génne.
Voilà, mais pas ci faar, pas dagg faar bi non.
Nuñ koy defee?
Dañ maanaam voilà.
Ne woon naa dañ ko césarienne. Gisoo doom yu bari yu judd yoo xam ne jaarul ci awra. Moom jaarul ci awra parce que góor awra bi ko Yàlla bindee sexe mënta jur, day jural. Xam nga jur ak jural.
Waaw.
Luy jur?
Luy jur nit
Nu muy jure?
ak jur.
Accouché boog.
Waaw, maanaam ci rabu àll yi wala nit yi.
Yow ab tubaab nga. Attention, waxuma rabu àll, nit laa la.
Waaw, nit mooy am jigéen.
Bu ñu fi indeeti problème.
Jigéen day mooy jur daal, maanaam la ñuy ne jur.
Nit mooy am jigéen. Waaw.
Waaw.
Mais xanaa war nga xam fu muy jure?
Ci kanamam lay jure.
Waaw.
Waaw.
Ku koy jural?
Wax na Yàlla.
Ah,
Ku koy jural comme nan?
yow yaag ñëwee yam.
Déedéet, yemuñu de, maanaam ku koy jural, c'est-à-dire.
Kiy jur ak ki koy jural.
Ah d'accord, couple ñooy jur.
Waaw, loolu laa la bëgg a wax.
Góor ak jigéen.
Xam nga jigéen du ëmb, dañ koy ëmbal.
Aha, très bien, góor ak jigéen la ñuy boole.
Ah kay, yow foog rek nu egg ci ginnaaw xeere maag yow rek.
Sëñ bi, fa nga dem moo sore tamit.
Jigéen du ëmb, dañ koy ëmbal.
Waaw.
Ngay tiitaru naa sama ëmb bi.
C'est que nag ay olofam daa xóot.
Waaw, daa bëgg ñu dégg ko. Yow kese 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 nii baat nay tukki doo ëmb. Dee dañuy seeti ponkal rek, mais muy entraîné. Waaw, muy entraîné kay ngeen fàttu, muy dóor ay kurfañ ba nga egg ginnaaw raay.
Mën nañ ko defee neneen léegi.
Mooy nan?
Dañ ko ciy def.
Ba tey fu mu jógee?
Ci góor dañ koy jële.
Ba tey
Wante du siqa kenn.
jigéen sans góor, bu Yàlla deful nee doo fi gis, doo fi dégg mukk owee.
Waaw.
Nooy seen patron. Lu ngeen fi andi noonu ba noppi ngeen tiitar naan sama doom ji génn ci bàyyi bi.
Dëgg la kay. Wante bul fàtte ni même Adama ñu ngi ko bindee ci biti ajana, mais jigéen ñu ngi ko bindee ci biir ajana.
Waaw, luñ ci jublu?
Bravo. Bravo les femmes.
Waa déet, lan moo tax? Dafa am cause bu tax
Parce que jigéen dañ ko bindee ci noflaay, bind ko ci maanaam teranga, je sais pas.
binduñu ko ci noflaay, ci bànneex lañ ko bind.
Ah, ci bànneex, voilà, je veux dire.
Ok, bànneex ak noflaay du benn.
Benn la, voilà, du benn, waaye noflaay rek, ñun noflaay la ñu xam.
Noflaay mooy ku ne yàcc yàccaaral dara warul la. Bànneex nag mooy ku bëgg lu neex.
Waa, ci loolu la ñu bind, ci lu neex.
Waaw, dañ ko bind. Waaw, kon àjjana dafa neex, fa lañ ko bindee.
Voilà.
Ok, loolu la affaire bi. Dégg nga fi ma doon wax nii, jigéen du ëmb, dañ koy ëmbal. Pour ma xàmmee loolu, jigéen sans góor ëmb du am. Donte bi nga wax nga xam ni da ngay jël ndoxum góor fële, mais doo ko jaarale ci suufam booba. Dafa am fooy xotti ci biiram, tab butit ba sol ko ca.
Waaw.
Waaw, mu daw ak moom ay quelques mois, waaye du ko jur de. Su juddu jotee dañ koy dindi waat yóbbu ko ci weer yi. Doom jooju noonu fi mu jaar ba dugg ci moom, su fa màggee rey yaayam. Bépp doom bu jaarul ci awra ab dosis juddu du juddu normal ci awra.
Maanaam dañ koy césarienne bu ñu koy buy accoucher.
Waaw, loolu ko yóbbu woon.
Ok.
Kamatu dina daan suñ borom nee na kama badaakum taxaw doon ku ne ni nga sosoo ngay jeexale. Moo tax suñ demee ba ndaw si mënul am doom, nu seet seet hôpital hôpital mënta sotti, te papaam am moyen ni daa bëgg doom, day dem ñu jënd ndoxum góor. Li nga wax da nga koy def ko.
Dagan na. Ok.
Bu fekkee am na fu muy dagane, mooy sa ndoxum góor yow sa jëkkër.
Ah d'accord.
Xam nga centre bu mag bi deewoon noonu, Michael, xam nga am na ñu jëndoon ndoxam pour loolu, mais da ngaa njaaloo parce que mënoo am jëkkër ba pare fam ndoxum góorum jàmbur sol sa biir.
Waaw. D'accord, mais mën na ne
Doom ji bu juddoo ku muy doon du doon baayam bi parce que du ndoxam.
déedéet. Waaw.
Yàlla dafa maandu, ndox mi la jur moom ngay doon, boole boo dee moo lay doon.
Waaw.
Waaye di seeg beneen góor jël ndoxum jàmbur sos nag yenn saa nga dem ci foo xam ne xamoo sax ndox mi kooku moom.
Déedéet, doo ko xam.
Waaw, doom ju màggee lan lay doon? Ab maanaam ab baari ñi ne buy wax xamul kuy sa baay.
Ñuy jaay seen ndox nag, parce que ci biti dañ koy defan, dañuy woote sax pour ku bëgg a jaay.
Mi ngi am, mi ngi am, mi ngi am, mais dafa araam.
Kon amul droit jaay sa ndox.
Déedéet, parce que la muy jur ëllëg xamoo kum doon. Bis boo dajeeg moom sëy ak moom tëdd nga ak sa doom,
Hee, wax nga dëgg de.
te nit du sëy ak doomam. Waaw,
Woo, wax nga dëgg sëñ bi.
benn paa rek a fi mujj tëdd, musa tëdd ak doomam, Yàlla nangu ko. Benn paa, xam nga ko ah comme doon.
Maam Adama.
Waa kay, moo jur Awa ba noppi takk ko, jur ci 80 doom, Yàlla kontaan.
Waaw.
Waaye paa bi moo aay.
Sirsa rek moo nekkul Seex.
Waaw kay, ku takk ku tëddateeg sa doom, maanaam ñu tëj la kaso ba noppi boo dee dem sawara.
Wallaahi.
Waaye paa bi ñuy wax Adama moo yoroon doom ji wax Awa ba noppi dem takk.
Waaw.
Comprendre nga? Détail yaa ngi ñuy yóbbu fi ma nekkoon, waaye baax na ñu xam ko.
Am na solo.
Yonte Yàlla Isaa rek laa doon waxtaane. Dama la wax ne booy yéem juddunam daa am yaay te amul baay.
Ndeysaan.
Yàlla ne sàkk naa ko ko gën a garaaw. Adama amul ndey ci saayir, amul baay ci baati, waaye man nag bu dee ci xaqiiqa des na. Kon mën nga ko créer ndey, créer ko baay te mënul dëgg. Xam nga leen ndeyam baayam xalaqo min turab.
Kan? Waaw, ku bind ci suuf.
Waa kay, Yàlla 60 ndox la wut yu bokkut, wut 60 suuf yu bokkut, mélangé leen comme ni ngay def ciment bu ànd ak suuf, doog caa sotti ay xeer.
Waaw. Waaw. Waaw.
Noonu lañ def sa maam. Kon ndoxam baay la, baay maanaam baayam ndox la, yaayam suuf la.
Kon am na ko. Waaw kay, moo tax bu ñu la waaye laajee góor ak jigéen ko mag, bu fi werante.
Kamoo mag góor.
Ah waaye ñun ba ñu am amagu leen, da ngeen noo yeb, noo leen jur ba noppi ngeen di nu fontoo. Ah ok, noonu la tëddee.
Macha Allah.
Waaw, am na keneen ko Yàlla bind. Xam nga ke amul ndey amul baay.
Waaw.
Awa am baay képp te amul yaay.
Amul yaay, waaw.
Eesa am yaay képp te amul baay.
Amul baay.
Am na keneen ko am yaay am baay.
Waaw.
Xanaa ko xam nga ko.
Man la.
Kay, moo tax ñeenti étape yi suñu borom jaar test la woon bu muy wone ni bu leen wax ni mënuma dara. Ñoom nag dañuy jël benn bi rek ni sunu waa ji amul baay te am na yaay, ñu yàpp ni moom képp ñoo ko xam, fekk am na ñeneen ñu dul loolu.
Ndeysaan.
Boo xamee ki def lii da ngay xam ni kooku mooy Yàlla, ku dul Yàlla du Yàlla.
Déedéet.
Ah waaw, kon Yàlla fawul ba jur ko, doomu jaaro lay tudd.
Déedéet.
Beneen bi ci moom du Yàlla, dañ ko bind. Xam nga lu mujj a wax?
Waaw.
Maa xultu lahum ila ma amartani. Parce que dañ ko ne Yàlla nga, suñ borom ne ko bu fekkee yaa Yàlla kaay ñu fa toog wax, te bis penc lay leer. Eesa ni musuma leen a wax ni maa Yàlla, ñoom ñoo ma ko sosal. Te suñ borom nee na ku wax ni Eesa Yàlla doo dugg àjjana feeg rectifié woo ko. Te rectification bi àdduna nga koy defee. Waaw, boo dee ba pare nag
C'est trop tard.
nee na ku wax ni Eesa Yàlla wala Mariama Yàlla ne doo dugg àjjana, suñ borom ko wax.
Mariama mu sell mi mën na nekk parce que dafa sell, mais pas Yàlla.
Yàlla mu sell man.
Mariama mu sell mi dafa sell, voilà.
Waaw, Mariama mu sell mi mën na nekk, dafa sell, loolu moo am. Dégg ay ma noonu bëgg a jàng rek foofu ñëw foofu.
Surtout Mariam.
Bi doom ji juddoo am 7 secondes, te waa dëkk bi jiñ yaayam mooy Yàlla ba jur doom, doomu njaaloo. Liir bi moo tontu. Suñ borom da ko wax ni ko yow wooral, bul wax, joxañ xale bi ni ko tontulal sa yaay ndax doom ju baax nga. Mu daal jàng fa mu tëdd di kalaw kalaw ni inni Abdullah. Ndeysaan, liir baa ngay wax de. Aatani alkitab wa jaalani mubarakan. Da wax ne wa awsaani bi salaati wa sakaat wa awsaani mubaraka. Loolu la wax. Inni Abdullahi, man liir bii ngeen di gis jaamu Yàlla, maa ngi doog a ñëw, mais préparé naa benn téere bu ñuy wax bible, àndaale naa ko. Te boo mi ngi kalaw kalaw yi. Wajaali nabiyan, ab yonent la. Wajaali mubarakan, ku barkeel la. Christianisme di jóg ci àdduna ba kër àdduna yi tukki, kenn mënu koo fay parce que ki ko samp dafa baax. Dina bari nag ñuy tuub, waaye fi lay des. Est-ce que christianisme bi yonent Yàlla Insa woote woon mooy bii ne Alxuraan ni déedéet. Ñi fi nekk comme pape, nekk fi comme prêtre, nekk fi comme ni ñu war a doon, ibtada'uha ma katabnaha. Ku ñëw toog texte bu la arrangé wu da nga koy sensé, doog ko mën a doon. Kon buñ la waree fal pape, maa war laa fal leneen te nga daan dox taxawaalu ci dëkk bi ba def fi lu aw njombe. Boo waree ñëw te yow yaa fi nekk, da ngay fexe ba texte bi ñu seet ñu la ko sensé, parce que du la may nga toog. Im jil ku seetlul mënoo jiite chrétien. Kon da koy ibtada'uha, Yàlla nee na ibtada'uha soppi nanu maa katabnaaha, téere baa leen joxoon. Am na ci texte yoo xam ne dëgg la, mais am na ci yoo xam ne erreur la. Alxuraan ko wax de. Isa ni inni Abdullah atani kitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Nag fu ma mën a nekk ci kaw suuf, prophète lay nekk. Moom loolu la wax boppam, ñu ne ko yow doo prophète, Yàlla nga. Waaw, Yàlla moo ne wa awsaani bi salaati, nee na ma nay julli. Ban façon julli? Mooy bi ñuy def nii. Boobu la wax. Yàlla d'accord na ko. Bu dee musulman yi ñooy këpp seen jëy ci suuf, am ñoo xam ne leen dëngaloo seen digg rek si giwaat, am ñoo xam ne ñoo laal leen seen ñeenti koñ yi, laal seen jë. Façon bu nekk am na ci julli. Wa awsaani bi salaati wa sakkaati, dama war di génne impôt pour defar sama réew. Bi sakkaati wa salaati. Daa di wax ni sama yaay nag jigéen ju baax a ngi nii. Wa barra bi walidati wala yaj'alni jabbaara. Yéen ñëpp maa leen gan ndey, man sama yaay du kacapan, du taxawaalukat, du jigéenu mbedd ba jur ma ci.
Ndeysaan.
Yonent Yàlla Isaa ngay laye yaay ji. Wa awsaani bi salaati wa sakkaati. Ah, ba aaya bi jeex mu ne wa barra bi walidayhi wala yaj'alni jabbaara. Sama yaay du wuyu du bandi, jigéen ju sell ngoog. Moo tax boo waxee Mariama mu sell mi wax nga dëgg.
Ndeysaan.
Wax naa ko ni ko juddu te rapport amut munul ne.
Waaw.
Te moom deful rapport. Parce que keroog bi Jibril ñëwee pour wax ak moom pour mu war a am doom, da ko wax nu mu koy defee te musuma xam góor aw ma jëkkër. Jibril la ko wax ni ko suñ borom ma yónni li ahaba laki xulaaman sakiya pour ma def la nga nekk enceinte. Abdou Aziz, ñu ak distance su 7 mètres ñoom ñaar. Xam nga luy rapport bi? Kàddu yi ñu doon weccante ñoom ñaar. Xam nga bu may wax nii ak yow, air bi génn ci man.
Waaw.
Yow nga di ma tontu.
Ci la ñëw.
Ngelaw loolu moo lay dugg. Boo waxee ma jël. Ndekete boo ñoom ñaar ñu ngi am rapport. Bi mu ko wóoree ni li muy wax message bi egg na ci ndax xam rek, Jibril ni ko kon au revoir. Bal bi tàkk na. Mariama daa wàññi ko rek dégg biir bi di kurkur yi. Commencé fu ki jëm kaw mu ni fu ma jëm. Noonu la ko juree. Du juru giño. Gis nga ko? Loolu mooy affaire bi.
Macha Allah.
Ok, parce que su fekkoon dafa ànd fi nit ñi àndee ci awra, kon buy jur ci awra lay juree. Dégg nga wax bi? Waaye comme jurewul fii foofu, comme deful noonu, loolu ko du mën a am. Loolu mooy li fi nekk.
Macha Allah.
Ok, kon nag loolu ab nuyoo la woon rek ndax soxna Khadija ak soxna sëñ Fat Sarr mi moom it ndeysaan noonu la duggee ci lislaam. Ñëw na fi keroog. Moo dellusiwaat nii nekk bene.
Macha Allah.
Ngir Yàlla seen bi loolu lay liggéey. Soxna Khady, kon émission bi nga jël sa wàll ngi noonu.
Macha Allah.
Yal na Yàlla may la kattan ci diine lislaam.
Amin ya rabbi.
Ba nga jur ci ay li Khadija defoon ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Ba am ci ay njaboot. Yàlla na ko Yàlla may.
Amin ya rabbi.
Soxna si siyaar naa la siyaar Abdou Aziz, comme jël naa temps bu bari.
Voilà, ziar na la bu baax kan. Baax na Abdou Aziz, ñu dem ci première laaj bi te ñëw.